Ñoo ngi leen di nuyu. Ñu ngi fii ci kër Serigne Codé Lo. Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bachirou, xalif général kullu murit, moo fi yebal Serigne Mame Mor Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké fii ngir mu waxtaan ak yéen ci mbiri Serigne Khadim Gueye moomu. Kàddu gi nag, Serigne Mahmoudan Mbacké, rakkam di doomi Serigne Mourtada, moom la ko jox. Kon ngeen déglu ko ba xam lu muy wax ak yéen, mbokki jullit yi. Bismillah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, moo fi yebal sëñ Mamooru sëñ Fàllu ci xew-xew boobu fi amoon. Tey jii jokkoo nañ, mu ne dana fi yebal sëñ Mamor. Sëñ Mamor ñëw, kàddu yim ko jotal, mu ne bu ñëwee ñu ànd ci sëñ Pape Codé Lo, wax mbokki taalibe yi ak jullit ñi ne leen xew-xew boobu fi amoon, muy sëñ Xaadim Gueye moom mu ñu téye woon, ñu am xel mu dal ci ne mi ngi ci, fekkoon nañ ko ci te mi ngi ci. Kon bu ñu àggee ca bis ba, mi ngi ñaan mboolem jullit yi ak taalibe yi, rawatina mbokki taalibe yi ak jullit ñëpp la koy ñaan ñu ànd ak dal te diglu ko. Mi ngi ci di ci wax ak kilifa yi, te kenn bañ a def lenn luy nuroog fitna, te xam ne moom lépp lu muy lijjanti warta ànd ak fitna. Kon kenn warta, maanaam lépp lu muy lijjanti rek ci dal la koy lijjanti. Kon képp kuy ab jullit wala ngay mbokkum taalibe, mi ngi lay ñaan, buñ àggee ca bis ba, kenn bañ a def lenn luy nuru fitna, wala képp koo xamee ne sax boo demee fitna mën na faa juddoo sax, toog ñaan sax moo gën ngay dem, ndax warta lijjanti lenn muy ànd ak fitna. Kon te gannaaw mi ngi ci, nañ doyloo loolu, te xam nañ ne lam ca war a taxawe dana ca taxawe, te bu soobee Yàlla, maanaam xel yëpp war naa dal ci moom, ndax li mu wax ci ne bu soobee Yàlla dana ci taxaw, loolu kenn ku ne war na koo doyloo te bañ a dem demin woowu, ndax fitna dara jëru cee xeeb, lépp luy andi fitna dara jëru cee xeeb. Gannaaw mi ngi ci dox ak kilifa yi, te la ko ca war xam na ko ca ma nga ca, na ñëpp ànd ak ab yar akuk dal, bañ a, ndax seytaane ci yu mel nii rek lay potoxlu di ba mën a jur loo xam ne ba mën a àgg foo xam ne duñ ko foog. Kon na ñëpp ànd ak dal, ànd ak yar, te defe naa ne ab jullit, rawatina murit, liñ ko xam rek mooy ab yar ak dox jàmm. Sëriñ Tuubaa lim dox lépp ci jàmm la ko dox, ba Yàlla defal ko lim ko defal. Moom it ci loolu rek la ne, lépp lu muy lijjanteet ci ak dal akuk tey la koy def. Kon na ñëpp ña ànd wuy si ko ci loolu te jàppale ko ci. Te képp koo xamee ne sax jàpp nga ne boo demee fitna mën na fa am sax, mën ngaa toog rek te ñaan, te bàyyee ko lépp rek. Bu soobee Yàlla, la ca war dana ko taxawee, te taxawaay boobu wuutu da ciy wuutu mboolem jullit ñi, mboolem kilifa diine yépp la ko defal. Kon ñu dégg ndigal loolu, Te jàppale ci sëriñ boobu, sëriñ bi. Kon kàddu yi nag, maanaam lu ci dëngit ci ñun la, waaye kilifa yi nga xam ne moom lañ muy sëñ Mamor, kàddu yi ñu jotal loon lu mat la, xëy na lu ci manqué ci ñun la rek, waaye liñ bëgg a wax rek mooy daal bis booba sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ci jàmm la daan dox, njabootam gépp ci jàmm la ñuy dox. Lépp lu ñuy lijjanteet war na war, lépp lu méngoo di ko lijjanti, war nañ ko caa doyloo. La mu waxoon ca njalbeen ga ne mi ngi ci, kon loola na ko ñëpp dégg te ñëpp jàppale ko ci loolu. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.